Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne rek tënku nga ci te sellal ko, incha allahu taala Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu ciy ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga joxal ñu ko addiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu képp ku ko def rek am nga ndigal ci lépp loo xam ne joxe nañ ko fi, te képp ku ko defit ñi ngi ñaan sunu borom Yàlla na la ci Yàlla defal barke ak tawféex ak sutura. Mu mel na tey rek secret biñ leen bëgg indil dafay jëm ci képp koo xam ne rek bëgg ngaa falu ak loo bëgg a falu, ak képp koo xam ne rek bëgg ngaa yokku jëm ca kaw, ak képp koo xam ne rek bëgg nga ñu nome la ak lu mën a doon. Moo xam nga nekk ci bitim réew di liggéey ci société wala usine, ñu di la doyadil, di la suufeel, di la xeeb, di la xeex, nga bëgg ñu yéegee la ca kaw. Dama ne càngat gi incha allah képp ku ko defee, ku ko def ni ñu ko waxee, sa lépp dina yëg, dina yéeg ci kaw, maanaam sa grade dina yokk. Moo xam boo nekkee ci armée bëgg ñu yokk sa grade, sangoo ko. Nga nekk ci société bëgg ñu boole la ci chef yi, sangoo ko. Nga yor sa entreprise bëgg mu dem ca kanam, sangoo ko. Ngay xëccoo maire yi, sangoo ko. Ngay xëccoo député, sangoo ko. Ngay xëccoo président de la république, sangoo ko. Ngay ñaani visa, sangoo ko. Nga am feebar boo yaakaar ni dootul wér, sangoo ko. Loolu man maa leen ko wax incha allahu taala. Te cangat gi incha allahu taala boo ko sangee xale bu jigéen bu masooragul wala xale bu góor bu masooragul, ci kàttanu Yàlla li des ci dundam du mooy Yàlla. Ndax nag di leen fekk seen njaboot gi. Bépp jigéen boo xam ne bañ ngaa mooy sunu borom, nanga ko sangoo. Boo ko defee rek Yàlla dina la dimbale, doo mooy mukk. Fekk amuloo boroom kër laa wax, góor du xam noo woddoo mukk ci àdduna. Xale bu jigéen boo ko defee kenn du ko violé, ku góor koo ko sangit du taxawaalu mukk, dara du ko détourné, dara du ko yàq, dina njub, dina nekk ci njub incha allahu taala. Kon mbokk, li ngay bind mooy bismillahi rahmaani rahim 100 yoon. Bind allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman 100 yoon. Boo paree nga bind aaya 249 ba nekk ci suratu Baqara, nga bind ko 100 yoon. Boo paree nga bind amanta billahi 100 yoon, tawakkaltu lillahi, tawakkaltu alallahi 100 yoon, xasbi allahu 100 yoon, allahu akbar 100 yoon, xasbi allahu wa nixmal wakiilu, xasbi allahu wa nixmal wakiilu 100 yoon. Boo paree nga bind laqad jaaxum ba mu jeex 100 yoon, waradallahu lasina kafaroo nga bind ko ba mu jeex, ma nga ca sóoratu Ahzab aaya 25, nga bind ko 100 yoon.
Nga bind nasru minallahi wa fatxun qaribun. Ñaata téeméer yoon nga koy bind moom tamit. Soo paree nga bind sóoratu Ixlaas 100 yoon. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim nga bind ko 100 yoon. Soo paree nga bind su booqun quduusun wa rabbul malaikati wa ruux, nga bind ko tamit 100 yoon. Soo paree nga tëjee ko ak salaatul fatiha 100 yoon, bind ayatul kursi yu 100 yoon. Mbokk yi, lii ngay jël incha allahu taala, bu dee danga cee bëgg a faj feebar, dangay sangu di naan. Bu dee danga bëgg ñu yéegal sa garaat, dangay sangu kese waaye doo ci naan. Waaye nag booy sangu dangay taxaw ci loo xam ne lu kawe la, lu dëgër, lu kawe, ca ngay taxaw di ko sangoo. Danga koy sangoo 14 fan, nga koy sangoo 14 fan nga koy sangoo. Bu dee xale nga ci bëgg a aar, wala jigéen bu mën a doon te ba nga bëggoo mu moy, moo xam sa soxna la bëggoo mu moy, moo xam sa borom kër la bëggoo mu moy, danga ciy def li ñuy wax reenu nebedaay, ñu koy wax saab-saab. Bu sangoo ba pare nga jël reen bi takkal ko ko, mu taw ko takk ko ci ndiggam ba illaa yowmal qiyaamati du moy mukk, kenn du ko violé. Waaw, muy gàllaaj goo xam ne baax na ci njaboot gi incha allah. Waaye daal allah kulli alin moom saafara si moom képp ku ko sangoo daa gis yokkute ci sa bopp. Niveau boo nekk ren nga sangoo ko, bu déwénee di nga nekk ci niveau bu ko ëpp doole fuuf. Fekkee da ngaa bëgg a nekk directeur général, da ngaa bëgg a nekk directeur société, da ngaa bëgg a nekk maire, da ngaa bëgg a nekk président, député nga bëgg a nekk, ministre nga bëgg a nekk, ak loo bëgg a nekk, maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy xëccoo bëgg te yëkkute, sangool garab gi, sangool saafara si incha allahu taala. Damay faral di wax ne ñun woote wuñu, ku mën a bind bindalal sa bopp, ku mënta bind utal ku la bindal. Soo amul ñaar yooyu yëpp jaaral ci WhatsApp bi, jëru sax woote, waxal li nga bëgg rek, daañu la wax nooy def ba am ko. Bu ko defee ñëpp mën a am jàmm. Ñun libéré na ñëpp, téewuñ kenn, libéré na ñëpp. Defal ñetti peru salaatul fatiha rek, am nga ndigal ci li ñu joxe. Waaye giñ naa ci màggu Yàlla, giñ ci rasulullahi, saafara si ku ko sangoo ren ba déwén te yokku woo ba yëg ko, incha allahu taala laa wax, nga xam ne yow Yàlla namul ci yow ak yëkkati ko. Waaw, bii nag yéene naa ko képp koo xam ne yaa ngi ci bitim réew. Waaw, ndax da ngeen a nekk fa ñuy liggéeyee xaalis, ñu di leen doyadal, di leen suufeel ndax seen der bu ñuul bi. Sangoo leen ko ngeen xool, di ngeen dem ba patron ba ca bopp bi yéen a ko yilif, mu jël responsable yépp teg seeni loxo, ngeen doxal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Boo ko sangoo ba pare nag, da ngay jënd mburu ak soow nga saraxe ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.